Ni ñuy doxalee, ma gis ñu Marie Khone Faye, asafula Absa Faye dem na Touba, ñu gis fa soxna Omar Youm. Omar Youm plainte na ak plainte Omar Youm bi plainte na ñun waa Pastef, plainte nañu. Ma ànd ak Omar Youm nag pour la première fois. Kulu naa jël benn décision, ma ànd ci. Man damay tàcc Omar Youm, je suis content de lui. Man kontaan naa ci Omar Youm bu baax a baax, parce que man dama gis ñun patriotes yi dañuy raté suñu cible. Ak caat mi génnee, caat bi génnee album noonu, man damaa kontaan ci caat. Man du ma saaga caat, du ma saaga Omar Youm, xaw ma Omar Youm la, xaw ma du ma saaga, dootuma lijjanti, maanaam du ma leen, maanaam du ma leen xas. Ak maa kii wax na lu am solo moom it fan yee, Pape Malick Ndour. Moom it dama kontaan ci Pape Malick Ndour, ndax dafa jox état bi solution. Dafa ne leen comme yéen a doon wax ni Ousmane Sonko sax, comme yooyu na doon wax ni 1000 milliards, 94 milliards nangam, te da ngeen a soxla xaalis, fexe leen ñu jéem leen jàppale ngeen jot ci 1000 milliards yooyu, 94. Loolu ay wax la, loolu dafa am lu muy tekki. Omar Youm tamit bu nekkoon nekk fi ministre des forces armées, barki de moo njaay bi ñuy rey nit ñi, bu talee tey mu naan dafay plainte, kon loolu dafa am lu muy wax. Te lii muy wax nii, ñun yàgg nañ koo wax depuis prestation de serment ba bi ñu bàyyee Macky Sall mu dem. Bokk naa ci patriote yi njëkk a taxaw alerté ne lii bokkul ak li nga xamante ni moom laa doon xeex, ndax Macky mënul yàq réew mi, rey nit ñi, toroxal nit ñi, ba pare ñu teral ko, jox ko sunu avion présidentiel, mu jaar Màkka umra, avion bi yóbbu ko ba këram si sunu xaalis, mu del siwaat. Loolu dafa am lu mu doon wax, te li mu doon wax loolu lancement la woon. Film bi moo nekk nii di daw. Dama ne muy Sonko muy Jomaay, li ñu waxante ne woon ak ñun nekkuñ ci. Boo bëggee dégg-dëgg sax, pour mu leer sax, dañ ñoo wor boog. Maanaam man li ma gëm mooy man li ma doon xeex ak lii ñu nekk di dawal sa jame, maanaam wor, maanaam aw ma trahison laa gis. Ah, mënuma gis leneen lu dul trahison. Léegi nag dama koy expliquer. Kon su ma xëyee xëy gis jabaru Omar Youm osé ñu boole ko suñ protocole présidentiel, mu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy, nee na magam la, xawma rakkam la, ñu ànd dem Touba. Mais loolu man boog du ma bett, parce que Diomaye taxaw na fii bi mu falee Samba Ndiaye. Lan la ñu wax? Lan la ñu wax? Nee na moom gëmul ni kii doon na saaga kii wala kii fee la bokkoon. Moom li mu gëm mooy sénégalais yi ñun ñëpp benn lañ. Diomaye wax nañu lu mu gëma li muy doxal de. Ñun ñoo fi nekk di dundee yaakaar, mais Diomaye dafa jàkkaarloog ñun ne Ousmane Sonko la muy wax loolu moom la concerné, dem leen ngeen laaj ko ko. Mais man li ma gëm mooy du diw doon na saaga Ousmane Sonko wala doon na saaga projet wala doon nañu dóor di ñu def lu la neex. Loolu gisul loolu. Moom lu mu gis mooy compétence. Kon tey su fekkee ni tey gis ngeen jabaram ànd ak sëram boo xam ne kulu naa la, ñu ànd ci protocole présidentiel dem Touba, mais loolu patriote bu mu jaaxal doo nit. Kon Omar Youm mu ngi ci rôlam, opposition la nekk, sàcc la, criminel la, ñu bàyyi ko ci jàmmam, mais day opposé, si rôlam la nekk. Thiat bu Y'en a marre société civile la. Ñoom ku ne xam ne ay lii la ñuy jut, ay lii la ñuy dundee, ay convention, maanaam ay financement internationaux yi la ñuy dundee ak état lu mu leen di jox. Tey bu fekkee ni dem na ba benn instant gis nañ nguur gu yambare gu soof, mais moom it day jouer rôle am pour mën di exister. Rappeur la aussi, dafay bind texte, wax lu ko neex, jeex na. Te ñoom li ñuy reprocher Pastef ne Pastef dañuy saaga, dañuy def na moom ci biir texte bi daf ñoo saaga ñun ñëpp, saaga Pastef, fenal ñu, duulal ñu. Te man li ma si metti, ñoom li ñuy wax ni ñu Pastef loolu lay def, ñoom loolu la ñuy def. Waa Pastef ñoom ñoo ñuy saaga. Thiat bu Y'en a marre, son bi yëpp daf ñoo see saaga, son bi yëpp daf ñu see xas, son bi. Te moom nee na ñun loolu la ñuy def, daf ñu jee diaboliser. Dem na sax ba ne wàññiwuñu mburu te wàññi nañ mburu, day fen. Mais loolu yëpp ay conséquences la. Lii nekk di xew nii, maanaam conséquence la, maanaam ay conséquences la, dafa am ay causes. Léegi nag man dootuma fi nekk naan Jomaay maa moo baax, Sonko moo bon. Déedéet, man dootuma fi nekk di wax loolu, parce que bu nekkee yàqee sax seytaane laay mujj doon. Donte nag Sonko wax na ni àndu ci, waaye nag nit kenn du ko natt ci ay wax, ci jëf lañ koy natt. Man du ma natt nit mukk ci ay wax, te jamonoy jëf lañ toll. Opposition da ngeen a jëf ca impôt et domaine ga ngeen nekkoon. Sonko nekk fa 15 at laalul alalu Sénégal, doxal njub ba ñi gis ni jub na, mu yor discours bu ñu convaincre, moo taxoon ñu topp ko, mu jaral ñu lu ne. Léegi nag kon tey bu ñu egsee ci jëf, bañ na ko ba exécutif lañ leen tuddee, pouvoir exécutif.
Mooy dañoo war di exécuter, te nag jox nañ leen bépp moyen bu tax ñu mën a exécuter li askan wi bëgg ak li ñu waxante woon ak ñun. Kon lay dafa jeex. Man dootuma nekk man Kona naan Sonko moo baax, Jomaay moo bon. Ñoom ñaar ñëpp a yem. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ndax ba mu génnee barki démb wax ak ñun, suñu xol yëpp tooy la. Ba tey jii gisuñu loolu changé, te ba tey ñu ngi ànd normal, di neex ci jàmm, di waxtaan, di reetaan. Léegi man maay doon defee buy taxaw naan leen non, léegi ñoom ñaar ñii di waxtaan, am na ku foo ci ñoom ñaar, kon am na kuy féeg. Te man du ma nekk naan di jàppale ñoo xam ne dañuy kenn day féeg, may naan damay far kenn ki. Damay jàpp ne ñoom ñaar ñëpp a féeg. Dama ne Sonko ak Jomaay yépp ñoo féeg léegi nag, parce que li ñu waxante woon ak ñun nekkuñ ci. Et puis may wax ñu naan ma Bassirou Gueye dafa daw. Kuy daw dina jaar aéroport Blaise Diagne? Parce que patriote yi ñoo mën a defal seen bopp naan gis ngeen ko, Bassirou Gueye daw na. Daw Bassirou aéroport national international Blaise Diagne, ku fa jaar di valise ànd ak sa njaboot. Parce que Xalaat TV lu mu wax, man moom waxu Xalaat TV du ma ci sikki sàkka. Man jàpp naa ni bu nee Bassirou Gueye mu ngi dem France ak i njabootam, man jàpp naa ni dëgg la. Kuy bu doon daw da ngeen naan ah, jaar na ci frontière Gambie bu. Kon man bi may daw di génn Sénégal, man jaaruma aéroport Blaise Diagne. Bu ma fa jaaroon dañ may tànk, du ma laal suuf. Dañ naan jaar bëtt na frontière Guinée Bissau bi, non, jaar na Mali, génn na. Ngagne Demba Touré bi muy daw, lu mu jël sareet dugg wër wër wër, jaarul sax frontière normalement, jaar ci àll yi dugg génn, kookoo daw. Waaye ku jaar Blaise Diagne, bu moytu sax vol spécial la laal. Ñii ne nañ avion Macky Sall, avion Diomaye bi la laal, dem yoonam, ngeen naan dafa daw. Lu tax patriote ñun ñu bëgg di defal suñu bopp naan non, gis ngeen lii mooy wane ni non, saay daw na. Dawul, dawul de. Kuy daw du jaar ci yoon. Kuy daw day jaar ci ay ñall, di jaar ci ay frontière di bët. Kii dawul. Ku nekk ci menace mooy daw. Bassirou Gueye nekkul ci menace, ndax li ko fi taaj ba heure bii rek moo leen ne Bassirou Gueye waru fi woon nekk ba heure bii. C'est que man dama gisul ñun patriote lan moo tax ñu war a defal suñu bopp ci yaakaar ci Jomaay di maanaam li muy def nii moom lañ doon xeex ñun, wala boog ñuy am yaakaar. Parce que ñun dañoo am maanaam lan la ñu doon wax ba ñuy campagne législative yi, Ousmane Sonko mii ak ñëpp, lan la ñu doon wax? Da ngeen ñoo jox fetal, joxoo leen ñu ay bal, jox leen ñu ay bal, ku ne fetal ne bal tiré des. Ñu créé ci son bu neex, bu ñu amee majorité, loi bu baax ñu voté, tëbal amnistie bi, ah, martyrs yi, justice pour martyrs yi, loolu la ñu wax. Léegi ñu jox la pouvoir bi yépp, jox la tous les atouts. Les gens bu ñu jékkee-jékkee tiré ci ministre de la justice ba mu neex leen, ñu wëlbati ko tiré ci ministre de l'intérieur ba mu neex leen. Léegi sang Jomaay teg, sang Sonko teg. Sonko nag, man awma benn doute ne lii xew àndu ci, waaye bu ci àndul bàyyi na génn. Nguur Yàlla moo koy joxe. Te man li tax ma ne leen Sonko bu àndul ci lii xew dafa war a démissionner. Maa ngi ko dégg mu naan, parce que man xam naa ne àndu ci. Man lu mal, mais damaa amatul, man dama amatul lay. Oh, malhonnêteté sax ma taxaw di layal Sonko wala di ko défendre, di dal ci kaw Jomaay. Loolu naa fekk la pour man, parce que Sonko, il est libre, il est capable, te li xew yëpp moom la. Ginnaaw Yàlla moom moo tax lépp am, kenn du fi lenn, moom la. Su gisee ni lii ma taxoon ma joxoñ nit ki nekkatul ci moom, dafa war a taxaw jàkkaarloog ñun, wax ñu ko, génn dem taxawee ne li, mais du warul ànd ci lii. Kon man mënatuma taxaw naan Sonko baax, Jomaay moo bon. Du ma ko defati. Ñoom ñaar ñëpp ñoo yem, mooy Jomaay, Jomaay moom. Ndax bu ma ko defee, chaque jour ñu wan ma image yuy wane ni yow da ngay fen de. Ñaar ñii umpale wuñ de, réeroo wuñ de. Sama psychologique, sama conscience ma yu ma loolu. Tey rek gis ngeen bi mu koy gumbee Japon, nice lan laay jarul. Kan moo ma jaral may taxawoon di défendre nit koo xam ñoom ñaar ñu ngi mel ni loolu seytaane lay nuru sax? Du ma ko def. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Yow nag soo ko mënee def ko. Léegi nag dangereux bi ma lay wax ni mission bi Bassirou Diomaye Faye am ci li ma gëm lii nag, man li ma gëm la mooy taxatuma publiquement naan Sonko ak Jomaay di leen différencier, mais man li ma gëm mooy que système bi li tax mu muy def nii, ëllëg ci biir am na lu ñuy waajal Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko xam na ko, ndax moo tax a wax ko ne yéen a ngi may waajal. Am na sax ñu ne Dafa nañ touché orgueil am ndax il est fier, ñu poussé ko pour mu démissionner, waaye démissionné wu ma. Bu munee na ma dàq, su ma ko doyatul comme premier ministre na ma dàq. Léegi nag dangereux bi nga xamante ne mooy toog bi Ousmane Sonko nar a toog ci nguur gi, bu fekkee ni li muy wax dëgg la ci moom, te jàpp naa ni dëgg la ci moom, li xeexee li xew àndu ci, te ku ne xam na ni programme bi Diomaye yor ak ñun bi ñu doon xeex yàlla ak yaali la. La preuve, bi Diomaye faloo ba tey dégg ngeen ko mu ne projet, turu projet dégg ngeen ko ci gémmiñam, dégg ngeen ko muy wax waxu patriotisme, patriote, mu patriote rek. Pastef sax, est-ce que ba mu faloo ba tey sax mu Pastef bëri na lu mu ko tudd parti Pastef, Pastef. Dama leen bàyyi ngeen bàyyi xel, ngeen bàyyi xel. Man moom damaa teel a wax, mais bàyyi leen xel li ma leen wax, ngeen demaat seetaan déclaration yi, ndax patriotisme, Pastef, ah, ak projet moo yooyu, ndax Diomaye bëri na bu ko génnee ci gémmiñam te bariwul. Léegi nag dangereux bi wone ni li maanaam lii nii bu continuer li mu nar a jural Ousmane Sonko, moom rek mooy perte. Dégg naa ñu naan ay Diomaye bu bàyyee Sonko day perte. Xanaa bu mandat am jeexee, te bu ñu seetaanee sax bu mandat am jeexee, li ñu bëgg ci Ousmane Sonko bu ñu ko defee ñoom mën nañ fee toogaat. Ndax lu tax ma ni leen système bi dafa am lu mu pertoon, lu Ousmane Sonko réussiroon. Il faut ngeen bàyyi xel li ma leen wax. S'il vous plaît les gars, tapoter leen live, dama leen ko ñaan rek. Dafa am Ousmane Sonko lu ko lu jafe loo xamante ne nii maanaam kenn mënu ko woon réussir, wala boog kenn mësul woon xalaat ni dinañ ko réussir ci Sénégal. Système bi mësuñu woon xalaat loolu, muy fexe ba politique fi mu nekkoon ci sénégalais yi wàcc ko, Ousmane Sonko fexe ba dugalaat ko ci xolu sénégalais yi, réintégré ko ci ko, particulièrement nag ci jeunesse bi. Parce que politiciens yi dañoo fexe woon ba ñu réduire langue politique bi. Xanaa xamoo politiciens yi bu doon seen sago ñiy voté duñ mat 2 millions, maanaam dañuy nekk ñoom ci seen biir askan wi. Li ëpp ci ñoom boo tuddee politique ñu ne yii bàyyil ma. Xool leen avant Ousmane Sonko, surtout daan politique, lan la jeunesse bi daan wax? Saa yi gars ñun suñu yoon newul ba ñoom ñëpp a yem, waaye gars non non, waaye bu leen ñu wax waxu politique, waaye barki Muhammad, man mii sax ci laa bokkoon. Man damaa amoon complexe laax di wax ci waxu politique. Man damaa amoon complexe pour man damay tardé quoi. Man pour man paa yeeg maire yi ñoo war a wax ci ay politique, voté bu jotee ñoo war a voté. Am na ñoo xam ne dem nañ ba am 30 ans, ci Ousmane Sonko la ñu njëkk a voté. Ay fee laa leen di wax. Ousmane Sonko dafa réussir woon fexe ba nit ñi gëmaat politique, gëmaat politicien, gëm ni waruñu désintéressé wu ci seen réew nu muy doxee, comme li Thomas Sankara waxoon, mu ne un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe de personnes, quelle que soit leur compétence. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie. Loolu révolutionnaire moo koy wax. Ousmane Sonko loolu la ñëw wax ñu, mu ne leen waroo leen jël nguur gi ngeen jox ko benn minorité di leen seetaan. Yéen da ngeen a war a ñëw ci ngeen bokk. Yéen ndaw ñi, kaay leen ngeen xool seen réew nu ñu koy doxalee. Am ngeen pétrole, am ngeen gaz, am ngeen zircon, réew mi mën na développer. Li ngeen di bëgg di rey seen bopp di jaar ci gaal yi ak di bëgg a tukki, foog ni amoo leen yaakaar ci réew mi ndax ay màgget ñoo ko yor di ko dundee. Kaay leen, mën nañ koo ànd defar. Mu jaral ko nag mu sacrifier lu bari, ñu gis suñu bët loo xam ne politicien réewam jaralu ko woon loolu. Mu sacrifier postam, sacrifier njabootam, sacrifier léppam. Ñu gis ni kii daa joxe boppam njëkk, ñu na topp ko nag. Liggéeyam la njëkk a sacrifier, te fa mu amoon liggéey, ku ko amoon di nga ko téye sa fukki loxo. Ñu gis ko it mu opposé 10 at, kenn mësu koo gis mu def benn compromission. Ablaye Wade mii ñuy wax da daan dugg ci nguuru Senghor, génn, élection di waaj a jóg, Senghor génnee ko, ñu xaw a xeex tuuti, mu dugal ko kaso, mu génnaat, ñëwaat duggaat. Abdou Diouf noonu. Senghor daan Ablaye Wade li mu opposé 26 ans yëpp, 26 ans la ñuy wax de, mais bari na ci at yoo xam ne dugg na ci nguur nekk ay ministre d'État. Sonko ñu gis ko mu opposé radicalement, wane ngor, wane jom, wane fulla, ba pare wane éthique, wane ni man damaa gëm Yàlla, wane alxuraan. Jeunesse bi topp ko, sénégalais yëpp gis ni kon ñun leader bi ñu doon wër am nañ ko tey. Loolu la Diomaye nekk di briser mook système bi. Ngeen baal ma, sama trépied bi yoruma ko dama. Loolu la Diomaye, mission bi système bi am. Man li ma jàngat, sama jàngat personnel la, mën naa juum, mais boroom xel laa, damay jàngat système bi. Loolu la ñu bëgg a yàq, mooy bu ñu échecgee ci li ñu digg askan bi ci wàllum justice ak martyrs yi, ban nit mooy gëmati politicien ci Sénégal?
Bañ na ko sax ba analyste yi ñu ngi ko daan wax, ñu ngi doon wax Sonko ak Diomaye bu ñu échecgee baaxul ci classe politique bi, ndax sénégalais yi dañuy wàcc politique. Man dama jàpp ni système bi, à travers Diomaye, dañu bëgg a décourager lool la masse. Moo tax Ousmane Sonko ba mu génnee mu ngi doon wax ne nañu remobiliser waat, mais remobilisation boobu noonu munta am ci mécontentement bi ak amertume bi patriotes yi am, parce que munoo nekk jëwriñ, nekk premier ministre ba pare doo am wàll ci exécutif bi li muy def. Munoo cee génnee sa bopp fekk yaa ngi ci biir ci nga bokk, surtout nag yaa joxoñ ki nga xamante ni nii moom moo falu ba pare. Diomaye mu ngi doon jouer jeu bi, ndax boo xoolee mu ngi doon mel ni Sonko mooy jël décision yi, ndekete Diomaye moo doon jël décision yi. Sonko bu génnul woon, loolu du leer ci suñu bopp. Diomaye dafa effacé wu woon di jël décision yi ci suuf, comme Sonko moom moo siiw, ñu naan Sonko la, Sonko la, bañ na ko ba opposition bi ñëpp loolu lañ doon wax. Tey Sonko génn bi mu génn wane na ni ndekete Diomaye mooy neex sedd bi, mooy jël décision yi, ñu jiñ ko ko. Léegi Diomaye est foofu échec na fa, parce que foofu moom bu continuer woon, man mii damay continuer di dal ci kaw Ousmane Sonko, parce que dañoo jàppoon ni Sonko moom mooy jël décision yi nga xamante ne dafa wuute ak projet bi, te loolu la Diomaye ak système bi bëggoon a dugal ci bopp nit ñi. Foofu Sonko, il a été très intelligent, mu génn xamal leen ne ko sax bari na décision yoo xam ne yaa koy jël, ñu ne man la, te man yëguma tinuma, te bu ñu ma saagaa doo faj, waaye bu ñu la saagaa nga woo faj, ñëpp ne man la. Foofu Sonko techniquement daa am lu mu ñu bëggoon a jàngal. Léegi nag moo tax ma ni leen système bi dañoo am mission pour ëllëg bu ñu jugaatee di dal ci kaw Sonko, ñun patriotes yi dootuñu jug. Dañ naan ku nar a jug sax sa yaay moo lay rëbb. Xam nga ñun ñi ñëpp bi ñuy xeex suñu yaay yi doon nañu wax ak ñun de, te ngeen ab dal politique, ñu ne leen yaay kii bokkut ak ñooñu. Léegi ñun lan la ñuy waxaat après? Kon bu ñuy essayé ba xeex war a jotaat, bu ñu bëggee xeex suñu yaay, bu ñu leen toogal, lan la ñuy wax? Cheikh Wade ngi nii lañ lay wax exemple, barki démb lañ ko dóor bal fii ci Parcelle Baba Kaana, ban lay ngay teg ci table bi? Léegi moo tax man li ma jàng, sama jàngat bu ndaw ak sama xalaat bu gàtt, mooy système bi dañoo bëgg démoraliser waat sénégalais yi ci affaire de politique. Mooy jaratu ko, bu la kenn jaral dara. Li leen Ousmane Sonko jaraloon ay yëfu dof la, parce que boo xoolee bi ñuy rey sénégalais yi, lan la ñu waxoon? Sénégalais amul conviction, Ousmane Sonko moomul réew mi, nañ ko forcer, bu amee ñu génn, bu ñu reyee ñaar ñett booy yi dañ bàyyi. Sénégalais noonu la mel, bu ñu reyee ñaar ñett, boo gisee rey yi egg ba 80 et quelque, loolu la de. Maanaam gëmuñu woon conviction sénégalais yi, biñ gëmoon Sonko, gëmuñu ko woon, parce que gëmuñu woon ni politicien nit dina ko gëmee noonu. Dañ doon tuute ci suñu conviction. Moo tax ñu ne woon bu ñu reyee benn wala ñaar rek, sénégalais yi vont lâcher. Looloo tax fi mu toll nii nag, confiance boobu ak volonté boobu ak gëm-gëm boobu nit ñi am ci seen réew, mu jaral leen dee ak seen leader, loolu lañ bëggatul mu am ci politique. Su ko defee ñoom ñu séq ko, réduire langue gi. Bu teyee parti bi PS falu, bu subaa APR falu, bu subaa PDS. Xoola, boo xoolee ñi nekk président yëpp, benn langue la, socialiste, libéral. So ñoom Sonko ñoo ñëw rek rax leen de, mais dañoo réduire woon langue gi. Bàyyi leen xel li ma leen di wax, dañoo réduire woon langue gi ba mu nekk seen biir. Senghor mooy Abdou Diouf, Ablaye Wade mooy Macky Sall. Lii la woon de. Abdou Diouf moo fi teg Senghor, Ablaye Wade moo fi teg Macky Sall. Léegi nag réduction boobu ñu réduire woon politique bi ba nit yi wàcc ko. Boo dee gor sax doo bëgg ne man politicien laa. Bu njëkk doo bëgg ne man da nga daan jàng ba am xam-xam, am capacité, am gëm-gëm, bëgg sa réew, mais da ngay rus a def politique. Ndax bu njëkk boo nee politique rek, ça rime avec fen, wor. Sonko ñëw nag dindi loolu, réussir loolu, nit ñi gëm ko, di ko wooyee mu jaddit. Pour yàq crédibilité am tax na sax ñu jël jigéen jiñ ko viol, pour nit ñi ne waaye politiciens yi ñoom, maanaam def nañ lu ne pour askan wi bañ a am benn gëm-gëm ci benn nitu politique. Léegi nag ñoom loolu am na ba pare, moo waral tey Sonko am li mu am ci réew mi. Léegi loolu man laa jàpp ni ak système bi ñuy demee, loolu lañ bëgg a dindi. Ndax dama ko xool ci sama bopp rek, man fa mu toll nii, bu ñu doon lekk Sonko fi mu toll nii, lim ma jaraloon du ma ko jaralaat. Barki Muhammadu Rasulullah, te bari naa ci ay morom. Bu nekkee ci nguur gi nii 2 ans yii, lu ëpp 2 ans yii, Diomaye continuer nii muy doxalee nii, Sonko nekk ci nguur gi di gunge ka ñuy ànd di reetaan, ban Sénégalais ngay gëmloo ñii li ñuy def ànduñu ci? C'est que danger bi foofu la, mooy Sonko bu continuer rythme bi muy demee, Diomaye di doxal lu ko neex, moom doxalul, maanaam wax na ko, bàyyiwuñ ko mu gouverner. Te Diomaye daa wax Sénégalais yépp ni Moom daa bëgg a yokk sax doole Ousmane Sonko. Xam nga loolu la ñu gëmloo, mais le contraire la def. Sonko bu génnul woon wax, ñun duñ ko xam. Je veux un super premier ministre fort, super fort. Diomaye, Yàlla Yàlla guddal fanam. Sénégal dëgg mooy Diomaye. Billaahi wallaahi wa taalaay, daa nar a saraxe gaayen bi. Waa ji Casamance la dëkk, loo ko wax day foog ni dëgg la. Billaahi wallaahi wa taalaay, je veux un premier ministre super fort bi mu koy wax, maanaam sama xol bi dafa mel ni wanagu mbott. Mais bi Sonko génnee, xoolal li Diomaye wax ak li Sonko wax, ni mu contradictoire. Tey bi soo Diomaye doon wax loolu, Sénégalais yëpp dañ ne nii kii doole ji mu yor rek doyul. Opposition bi dañoo génn mer di xataraayu naan xoolal Diomaye doole, maanaam nekkatul, nekkul président, Sonko mooy def lépp. Xoolal, nee na sax dafa bëgg super fort. Ndekete boobu Sonko dogalul dara. Ndekete Sonko du ci lenn, dañ ko jëloon def ko benn bouclier di ko saraxe. Léegi nag loi yooyu noonu ba tey kenn voté wu ko. Ba tey premier ministre bu Macky Sall moom la Sonko nekk ba tey. Amadou Ba, loi yi nekkoon fii nga xam ne premier ministre du dara, ba tey loi yooyu moo fi nekk, dara changé wul. Fi mu toll ni Sonko bayreem ak liggéeyam ak li mu def ci réew mi ak seen àddina Afrique moo tax muy génn, nit ñi di ko tatagal. Waaye du benn doole buñ ko Jomaay yokk wala loi buñ ko yokk ci premier ministre bi mu doon, amul. Léegi kon li may leeral ci wax ji mooy Sonko nekk gi mu nar a nekk ci gouvernement bi te nekku ci dara, te nekku ci dara, gouverné wul. Bu ci yàggee ba 2 ans jàll, lu mu ko mën a jural mooy dina tax système bi réussir lañ bëgg a def, parce que man li ma jàpp mooy système bi mooy daw ba tey, benn sens anti système amu fi. Jomaay li muy doxal moom la Macky Sall doon doxal, moom la Abdou Diouf doon doxal, moom la Senghor doon doxal. An changement de système amu fi. Bii sax moo gën a yées, ndax mettit gi may yëg man sama xol bii, bi Macky Sall nekkee président yi daawuma ko woon yëg, parce que damaa gëm ni maa Macky Sall bokkuñu philosophie, bokkuñu gëm-gëm. Bu ma defee la ma metti sax, ni man impact bi ma war a def, bu posé acte, impact bu mu war a def sama xol du ko def, parce que xaaroon naa ko. Mais bii xaaruma ko, damaa commandé ceebu jën, ñu indil ma maafe. Te noonu la mel ci bépp patriote bu xam li mu doon xeex. Léegi lii dafa nar a continuer ba kañ? Kan lay porter préjudice? Ñàkk atte martyrs yi ak ñàkk teg justice bi ak yabaate gii, kan lay porter préjudice? Sonko, parce que après tout Diomaye du ci lenn. Léegi nag bu ñu réussir loolu ba sénégalais yi découragé, mais bu ñuy attaqué waat Sonko di ko xañ mu bokk élection, kan mooy xeex? Kan mooy xeex? Ñun bu ñu bëggee xeex sax, suñu waajur yi ñoo ñuy rëbb. Xam nga rëbb sa nga dara génn xeex wala nga nar a wax sax vidéo sa waaye ne la boo ko defee dogoon ak yow àdduna ak alaaxira, parce que danay jox exemple Baba Kaana, jox la ak lamb Seex Wàdd. Waa Ziguinchor moom waxatuma seeni wax. Li ma ciy jot ci ay écho booy dañoo surtout nag bu ma seetaanee vidéo bi ndeysaan bi Ousmane Sonko dawee làqu Casamance, booy yi sol jàmbaar yi nekk oh non Diomaye Faye, ñi dañuy font rek. Bu ngeen jàppee ni mën ngeen a defar réew mi ak mettitu patriote yi ci seen xol yi ak ñi doon dee seen doom yi ak Sénégal, man balaa may dee ñu may ay redressement ak ay affaire de développement ak ay am nañ ay projet fii, dem nañ Siin, dem nañ Côte d'Ivoire, dem nañ. Barki Muhammad, du ngeen réussir dara, dara ba dara booloo jeex. Billaahi wallaahi watallaahi, bu fekkee ni yéen bu ñu leen joxoon 50 ans de pouvoir te tegoo leen justice, fajal patriotes yi ak sénégalais yi seen métti, ñi rey doomu réew mi ñu teg leen ci yoon, bu ñu leen joxoon 50 ans ak budget Amérique ñu jox leen ko, du ngeen defar Sénégal. Billaahi wallaahi watallaahi, loolu mënul nekk. Loolu faat na, loolu dafa ma leer. Moo tax sonn ma di wax si ay balaa ngay dégg gars yi naan mu kona del wax si xawma lan plan yi gouverne. Waxuma ci man, waxuma ci man, ndax dañ maa man buñ bëggoon ma wax ci dañ may bañ a may lu ma wax. Dañuy tëj sama gémmiñ ci justice bi, tëj sama gémmiñ ci atte nit ñi, tëj ci man dinaa gis ñu rey samay frère, man ma noon cee dee. Man waxuma ci may wax naan ay bëtt nañ fee benn canal ak ay xolle nañ fee Jomaay Sonko dem na Turquie, Erdogan téye na loxo bi. Affaire ñàkk fayda yoo man dama cee nekk. Man ma jàpp ni Sonko mën na am lu ëpp loolu. Man damaa nekk man ci loolu. Man dinañ rey man munu man dama toog ma toog ma ni man damaa mënoon a nekk ci place bii, man mënoon naa dee, man dama naroon a dee man. Léegi man Yàlla rëccal ma, damay toog sax ma naan man su ma dee woon kon affaire bi noonu la naroon demee nii quoi. Man damay toog man di ko poser sama question sama bopp, parce que dafa am ñu ma ko doon wax: Kona wàññi sa loxo, Kona arrêté politiciens yi, surtout sama mbokku mbër yi.
Dañ ma doon wax lii naan ma Kona tey rek, Pape Sène mu ngi koy waxaat ci groupe bi, ah, naan ma waxoon na wax yax politicien, ah, Kona dalal, yaa ngi nii sa carrière yàqu na. Xam nga ñii bu ñu faloo seen bopp la ñuy nekk. Dañu amul benn patriote bu déggul loolu. Dañ ñu ko doon wax, ñu ne non non, ñii du ñëw woon. Kon tey bu ma xëyee ñu naan ma on kii Bassirou Gueye, ay patriote bëgg maa fontoo naan ma dafa daw. Fan la dawee? Kuy daw dina jaar aéroport? Dawul. Ban daw? Kon danger bi nekk ci Sonko bu naree des ci gouvernement bii ba pare naan ànduma ceeg doxaluma ak gouverné wu ma, mooy sénégalais yi ñooy dem ba maar découragé. Te loolu la ci système bi bëgg. Te jàpp naa ni Diomaye fi mu toll nii mooy capitaine u système bi. Léegi nag ñoom procès yi ñu teg, gis nga rabat dara bi dooragum nañ ko 1-0. Bu ñu demee ba nara ba Sonko toog nag ba gars yi damm seen moral, ba gars yi xàmmeetuñu lu xew, mais bu ñuy dal ci kawam, mais du mel comme 2021, du mel comme 2024, du mel comme nu mu demee woon. Déedéet. Kan mooy perte? Kan mooy perte? Kon li ma leen di wax mooy ñaq du feeñ ci taw, ñaq du feeñ ci taw. Lii xeeñ, lii li ngeen di gis seen bët, loolu mooy dëgg. Li ngeen di xalaat noonu di rafetal seen xel, loolu moo dul dëgg. Nit ki li ngay gis sa bët, bu ko jaawaleeg li ngay rêvé. Sénégalais problème boobu la am, day teg dëgg ci bëtam, mais day bàyyi li mu teg ci bëtam di rêvé pour defal xolam, pour neexal xolam, pour defal boppam. Ñun ñëpp xam nañu ni li Jomaay di doxal, li nguur gi di doxal, bokkul ak li nga xam ne moom lañ doon xeex. Te ku la ne un an et demi yii mënuñ ci woon àtte, parce que ay rapport lañ fi xamal lay moo amul. Gars yi ay rapport lañ fi fekk fa ay image, ay vidéo. La police ñoo def fii vidéo ni nervi ay Sénégal dañ ñoo rax, ay nervi ñoo fi dugg, ay kii di rey nit ñi, jaxase ak manifestants yi. Police moo def conférence de presse, njiitu police mu ngi fi, ministre de l'intérieur bi mu ngi fi, ah, ministre des forces armées bi mu ngi fi, ah bas kii nu mu tudd, kii waaye Moussa Fall moo ngi fi, Bassirou Gueye, maanaam ñëpp. Rapport yi nag moom dañoo fekk mu pare. Kon mënuñu ne ma justice war naa mën a yéex ba un an et quelque mënuñoo jàpp kenn koo xam ne dañ na dafa rey nit. Loolu mu loolu xolal tayeef la ak programme ak reewaande. Kon bu ñu fexee ba lii situation bi mu dem 2 ans laa la wax, Ousmane Sonko laay waxal de, ku mën a dagg sama wax ji na ko dagg jox ko ko. Bu ànd ak Jomaay ci lii 2 ans, li mu koy yàqal dootu ko mën a réparer. Te loolu la système bi bëgg, mooy fexe ba gëmloo Sénégalais yi benn politicien jaratul xeexal. Loolu mooy seen mission, te Jomaay moo leen ciy jàppale. Loolu mooy tax ñoom ñu bëgg a espérer de parce que Ousmane Sonko fi mu toll nii, bu ñu fe ñoom rek mooy seen problème. Bu ñu fexee ba Ousmane Sonko bokkul ci carte gi, ñoom li ñu bëgg a def dañ koy def kese. Te loolu mooy seen mission nag. Léegi nag bu fekkee Sonko nee na bu ñu ko dàqul lu dem, même bu ñu ko dee dàq, moment bi ñu koy dàq du ko arrangé, dina fekk ñu bëri génn nañ ci moom, déplumé nañ ko, dem ba crédibilité dootu ko, parce que waaye di weesuwul ñu ne la yaay premier ministre te doxaloo ba pare nga des fa. Man mi am fula dama naan kii dafa ñàkk fayda. Yaa ñu ko wax de, yaa ne doxaloo, bàyyiwuñ la nga doxal, loo yëkkati ñu ne la tegal. Après kooku noonu ngay ànd ak moom di laamisoo, di reetaan, di kaf, di ree, di yëgante ay avion, di maslaa, di léegi man konaa may taxaw di dal ci kaw kooku di la bàyyi. Ah mais sama man nag wax dëgg yàlla ñàkkeewu ma noonu fayda nag. Kon dañuy wasin baa ñu dem tool, wasin la wala dem tool. Bépp patriote bu xam ni bëgg nga dëgg, xam nga li nga doon xeex, Ousmane Sonko des ci lii, boo ko conseillé dof nga, parce que lii di xew kenn xamul lan la. Mais Omar Youm moo ne dañuy porter plainte ku baax Bassirou Gueye, ñu ne xëy na génn na réew mi, ñi naan génn na, ñi naan génnu réew mi. Mais loolu noonu nan la ko Ousmane Sonko mën a layalee Sénégalais yi? Nan la mën a toogee di wax ak ñun di expliquer loolu? Pape Malick Ndour toog naan ñu waaw yéen a waxoon 1000 milliards yi lañ fi sàcc 80, léegi kaay leen ñu dimbali leen, nen ngeen di def ba def ci. Mais mooy da ngeen di fen. Léegi ñun ñooy toog naan non Sonko moo baax, non mais Diomaye du defe yàlla, Diomaye daa war Sonko. Diomaye bi mu waree Sonko, bi mu ñu waree laa wax, mooy bi mu bàyyee Macky Sall jox ko sunu avion présidentiel mu dem. Te boobu laa ko doon wax fii, ngeen naan ma Kona teyal, c'est que da ngeen a ëppal, da ngeen a soof, da ngeen a bëgg ay détails. Amul lu ngeen ma waxul, amul lu ngeen ma dul woon wax. Mais ñun dañoo ànd ak lucidité. Yàlla bindul, xam nga Sénégal dafa am nu muy doxee, dafa am ay nit yoo xam da ngeen leen a jàppee yàlla.
Te ñun ñooñu noonu dañoo ànd ak ñoom ak lucidité ba ngeen foog ne ñun gëmuñu ñooñu, te gëm nañ leen. Mais man maa dul ànd ak nit ci lenn lu dul lucide, parce que Yàlla loolu la ma sant. Man damay lucide, du ma jéem a ànd ci dara loo xam ne dafay lëndëmal sama xel. Lépp lu ma gis dinaa ko analyser ba xam lu ko tax a jóg. Mais mënuma gëm ñoom ñu ne doon nañ def ay études, ñoo ko wax de. Ah, bañ nekkee Azalaï la ñu xam lan mooy tolluwaayu réew mi. Ba ñu nekkee Azalaï la Diomaye commencé diw def ay consultation, xam nan la réew mi toll, xam ni réew mi ci mu ngi ci quatrième sous-sol. Waa léegi nga def prestation ki ko def, jox ko sunu avion ne ko demal. Saay waay kooku rësal ma ni dañoo jël criminel, làq ko, dàq ko mu dem. Kon criminel yu ndaw ndawaan yi taxul ñuy wax. Léegi Sonko day ànd ci lii ba kañ? Léegi après day faat sorti naan ñu waaw Sonko bu fi génnaat di ñu expliquer de, dañoo sonn ci explain yi, dañoo sonn, on a tout compris. Bu fi génnaat naan ñu waaw bàyyiwuñ ma lii ba bu boobaa da ngay mujj soof sax. Fi mu toll ni jëf moo des. Da ngay mën a génn wax ni ci lii nga ànd, wala nga continuer doxal noppi, ñun natti nante yi ñu xam ne ci la nga nekk, wala boog nga taxaw wax ñu dem xaar Yàlla. Waxaat naa ko fi waxaat, dama ko fi waxaat, parce que lii nii demul. Kon mission wu système bi mooy fexe ba sénégalais yi dumóoyuwaat politique ak politiciens yi. Su ko defee taux de participants yi day wàcc, benn sénégalais dootu fi taxaw di xeex ngir réew mi, benn leader du la jaral te ngir xeex. Su ko defee ñoom ñu continuer ca système ba mu daan demee, nga xam ne ñoom ci seen biir rek ñooy laaj, ñoom ci seen biir ñooy politique, bu seeni doom ñooy ñëwaat politique, ñu continuer di accaparer réew mi, ñi jub ak ñi baax désintéressé wu ci réew mi dem seen yoon. Lii mooy seen rôle. Yàlla dimbali nañ ne ba ñu am ci kenn ba mu ñëw ba egsi fii, nañ ko protéger te muy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko nag fi mu toll nii moom rek moo mën a dimbali boppam. Ñun moom mënuñu ci dara. Li ñu mën rek mooy ne ko boo lii mu di dox bu dee àndu ci, te dañoo jàpp ni àndu ci, ya am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Waaye ñu naan la non, boo génnee dafa am lu muy yàq, ay boo génnee non ni seen diggante yéen ñaar, non bul ah maslaa sénégalais bañ maasale la rek. Te yaakaaruma ni di nga ñàkk fayda, ñàkk fayda ba sénégalais yi ba système bi di la maasaale te Yàlla dimbali la. Mais xoolal assemblée bi rek, ñun ñoo ko moom. Assemblée bii rek ñun ñoo ko moom. Xoolal assemblée bi tey, njariñ bi mu ñu war a amal dëgg-dëgg. Man affaire bi doo comprendre daal, maam yow da ngay toog da nga naan mais affaire bi nu mu fa demee nii. Léegi daal li ma am pour wax ko mooy képp ku bëgg Ousmane Sonko na yor discours bii, waaye nekk fi di xas Jomaay di làq Sonko, dimbaliwul Sonko. Sonko li koy dimbali mooy ne ko boo àndee ci lii doxalal, ñu boole la ak Jomaay bax. Àndoo ci lii génnal nga taxaw ñu ànd ak yow, nañ àndoon ak yow la nu ko raw. Sinon lu muy gën a sori di gën a dem, nit ñi di gën a ñàkk comprendre, ñi naan noo Jomaay la, ñi naan noo ñoom ñaar. Am na patriote yoo xam ne dañoo gëm ne ba tey Jomaay ak Sonko réeroo wuñu. Am na ñu may wax sax naa ma noo Konatel gars yi mën na am dañuy jouer quoi, naa ma noo mën na am gars yi xam nga rek ay stratégie la ñuy teg, boo moytul xoolal jotewuñ dara. Mais am na yoo xam ne naa ma noo Jomaay yi xam nga non dina changer. Barki Yàlla du changer. Lii muy doxal da ko indaale. Sonko dafa juum, alkamaali li laa mat cëru Yàlla la, dafa am lu ko rëcc lu bari ci Jomaay. Jomaay programme bii muy doxal avant ñu koo fal xam na ko te xam na ni loolu lay doxal, barki Muhammad. Parce que lii mënul toog ba ci mënul, parce que Jomaay bi mu toogee ba tey amul lenn lu mu posé lu neex patriote yi. Amul benn acte laax bu Jomaay posé bu neex patriote. Daf ñu tee dollil nag def conférence de presse sax confirmer ni moom loolu la gëm. Jomaay dafa wax ak ñun, dafa ne moom gëmul Pastef ak ay yooyu, gëmul ku doon xeex ak ku xeexul, gëmul. Dafa ne sénégalais yëpp nee na benn lañu.